Xam nga la leen niroon Pape Moussa mu jëm Màkka, décollé fii, ñu ne ko da ngay escale Turquie. Yow waxoo ci Màkka ji, mais yaa ngi ci transit bi te dema ko aéroport lay transité. 2029 jot nañ xaar ba mu jot.
D'accord.
Li fi xaj bari na de.
Doudou Ka.
Doudou Ka moom, wax dëgg Yàlla, man du ma ci wax lu bari. Parce que nag passement dafa am loo xam ne wax dëgg Yàlla ma cee sonn. Réew mi liñ fi tudd ci ay scandale.
Ça, c'est vrai.
Buñ ko dajale woon bu heure bii décollé nañ. Te nag man xam nga sama problème mooy fan lay mujj. Fan la ne ñu ne gi Guinée Bissau, waaw, ndax nañ ci jot.
Kan moo nekk Guinée Bissau?
Ah, la dañ loolu lañ wax laa wax, wax ma fa la ne de. Tudd nañ ko fi ni demoon na Guinée, nekk mi ngi ci réew mi, génn réew mi, nekku fi. Waaw, kañ lañ ciy jot?
Mais fu mu jaaree? Aéroport la jaaree. AIBD.
Ah, AIBD kat, Pape Djibril nee na avion demul, avion dikkut. Mu gars yi fan la ñuy jaar nag.
D'accord. Beneen bi mu bëgg a jeexalee ak yéen ñëpp mooy Ahmed Ndoye. Ah, nee na waxuloon ak premier ministre, mais président parti bi la doon waxal. Loolu la wax enquêteurs yi.
Xam nga gis nga nag Passeman, bu dee loolu la wax, nit da ngay assumer, parce que boo toogee ni nit ki.
Kay du jaar ñu ci jaar sax.
Waaw, dañ laa fay pour ngay liggéey. Kon kay de président Pastef, président Pastef ku koy fay pour mu liggéey? Il parler au PM. Fayuñu la pour nga feebar ba pare tekki ne taxi yi ñu dajale sa poche la jëm directement. Tamit kan lay waxal? Président parti nan la ay taxi demee ci poosam? PM nga doon waxal, xëy na sa dënn tàng nga wax lu ëpp, mais demal assumer ni li ma wax daa ëpp, damaa juum wa salaam. Mais PM nga doon waxal. Loolu nag moom tout débat de. Man Ameth Ndoye bëkki dem newoon naa la yor ma 2000 yi may def ci moom, foofu laa ci yem de. Na assumer ay parole te jàll ci leneen. Ah, léegi da ngay jóge, waaye courant bi kon doo ci wax.
Insolent, ñàkk war ma. Booy dañoo geddoon quoi, mais foog mooy ñoom yaay Fatima, ñoom azo gars yi leen dootuñu defar, mais génn leen quoi, parce que lii tamit mënul wéy.
Pour être aussi insolent que les autres quoi. C'est ça que tu es en train de dire?
Sa micro bi, waaw.
Waaw, génn leen nga wax kay, génn leen pour répondre quoi.
Défendre ses leaders.
Ouais, répéter la même chose en fait.
Non, C'était juste une parenthèse, mais da wax dëgg Yàlla, Ahmed Ndoye, bon, vraiment doo comprendre quoi. Wax bu ànd ak insolence bi, wax bu ànd ak ñàkk worma bi, jusqu'à quand ñu war a nekk ci kii boobu? Xarim wax na la lépp. Le président de parti duñ ko fay ci suñu ay impôts. Nañ bàyyi dof dof lu bi aussi. Da ngay wax sa lu ne weng ñu kii la ngay, voilà, mooy loolu. Léegi nag fi Xarim tijjee rek la woon quoi. Da ngay xam ne lii du yoon, mais bu mu la bett dara ñu xëy suba ne la voilà, mooy loolu daal, yaa ma gën a comprendre. Il faut réprimer sévèrement pour que ces choses-là puissent arrêter sévèrement. Le premier ministre, chef du gouvernement, dafa dem assemblée defi joxe orientation ci lan mooy la politique pénale du gouvernement ci invective yi nii. Il avait dit quoi? Tolérance zéro. Mais ce qu'on voit, c'est tolérance parfaite. Ah, yii munuñu koo kii daal, maanaam wax jël ay wax yu tibb, buñ ko waxoon sa baay wala nga teggi rek teg fa sa baay set. Mais ce n'est pas une question d'institution. Ousmane Sonko papaay jàmbur la, borom këru jàmbur la, ami njaboot, ami lépp. Nga téye wax bu ñaaw boo jàpp fo foole ci àll ba rek nga ne ci kawam nga koy teg noonu quoi. Après dara du la ci fekk mu jeex. Loolu il faut que ça arrête. Justice du rek la répression, mais tamit facteur de stabilité sociale boo xamante ne day permettre à ce que yenn dérives yi bañ a am. Donc je pense que nii waxi tappale lay def fi mu toll nii, mais li mu wax ñëpp dégg nañ ko, ñëpp xam nañ ko, ñëpp ñaawlu nañ ko. Te jàpp naa ne yar bi dafa war di dal bu baax a baax nag. Xaw xale xamul Yàlla waaye xam na Yàlla.
Yaakaaruma ko de.
Ali.
Bon ben moi je pense que ni dafa juum, parce que erreur la rek, comme ñeneen ñi ñu ko defee di erreur ci yeneen ci parti Ousmane Sonko di wax yenn wax yi.
Aliou, lii moo tax.
Non si, nañu waxante dëgg quoi aussi. Ñëpp xam nga lii jikko bàyyi moo wax ngir Yàlla warusul, nañu wax dëgg fi aqulaay taala moo fi nekk.
Mënu laa
Lii nii jikko yi, ça fait 10 ans que mu ngi fi, ay fayonte la.
Ñu bari bu ñuy tontu Ousmane Sonko, ils ont l'impression di dañuy fay ci kawam parce que dañuy yàgg dégg aussi.
Lu leen def ba ñuy fay?
Non, mais parce que Ousmane Sonko dafa yàgg yenn wax yi, façon wax yu mel nii aussi. Bi mu nekkee ci opposition bi.
Kan la wax?
Mais Ousmane Sonko taxawul ne Madiambal da nga fen a fen a fen ba ñuul. Dëgg la wala du dëgg?
Léegi
Wax boobu bi mu ko waxee, dama ne loolu du sa cër parce que ëllëg mën nga nekk président. Dem leen xool sama archive yi.
Non, Ameth Ndoye buy fayu kay laa bëgg xam lan lay fayu moom.
Non, dama ne xam non ñi du Ameth Ndoye kese, ah, ñëpp la, ñëpp la. Te loolu bëgguma ko man. Man bëgguma ko.
Fayu.
Non, xam non, impression laa wax, muy moom, muy ñeneen ñëpp ku parce que loolu ça fait 10 at que léegi ay xeexante la di kii di xaw ma lan war ma.
Xotti woon.
Di xottante ay Oui, non, mais je suis mais yow, man j'ai demandé à son j'ai toujours demandé ça, je condamne ça avec la plus grande peine.
Condamné ko, condamné ko, waxal ci condamné.
Mais koy condamné ko da ngaa juum.
Non, man mais non, man am na, non, am na ay samay nit ñoo xam ne de juum nañu, ma wax taxaw fii ne leen dañ juum, yàlla na Yàlla dimbali pour ñu bañ si delluwaat.
Non, mais
Waaw, loolu mosu waxuma ko fi booy.
Kii nu mu tudd juum.
Ah, dafa juum rek, bu doon keneen tamit dañuy wax dafa juum.
C'est-à-dire déedéet, ci ki mu doon waxal.
Non, dafa juum.
Mais li mu wax waru ko wax sax président parti.
Non, waxuma président parti sax, waru ko wax doomu jàmbur. Si la naa leen fii li Ousmane Sonko waxoon Madiambal, dama ne woon waru ko ko wax. Yaa ngi dégg, yooyu moo fi war a jeex, nañu waxante dëgg. Wax boobu dégg ngeen ko te waxoon te kenn musu. Man bi may wax ni baaxul loolu, ne naa leen billaahi wallaahi, xam nga laa si tegoon alxuraanul karim, dama ne on sait jamais da nga bëgg a nekk président te ëllëg mun nga ko nekk, moytul parce que wax yi yow nit ñi mën nañ ko teg sa ndodd après. Wallaahi nii laa ko waxee woon. Demee ngeen xool affaire yi, moo tax ma ne la yii baaxul. Te bi ma koy wax leer na Serigne Touba Mbacké ma yaakaar. Xoolal, bi ma koy wax yii laa doon sóoraale parce que yii nii après ay affaire fayante la lay indi, parce que nit ku nekk boo xoolee nit ki da ngay am envie lui rendre la même chose et ça je ne suis pas d'accord.
Mais Ahmed, kan lay
C'est mauvais. Mais am na lu ñu waxul Macky Sall fii.
Ahmed ku muy fay?
Macky Sall amul lu ñu waxul fii Macky Sall.
Macky Sonko mosu ko wax deewal.
Non, déet, non, waxuma loolu de, na may wax façon wax.
Da ngaa feebar, deewal.
Non, wax
Sonko mosu ko wax kenn ci réew mi. Non, Aliou nag am na loo xam dañ koy wax
Non, déglu ma, bàyyi ma yeggal, bu ma coupé, bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma.
Mais da ngaa feebar mais deewal. Sonko wax ko kenn ci réew mi.
Xoolal, xool, déglu ma rek booy.
Waaw,
Xoolal sëñ Bamba, sëñ Bamba, xoolal, wax bu ñaaw, wax bu ñaaw rek la. Musuma koo bëgg, bëgguma yooyu. Yooyu dañ ko war a arrêté ci réew mi parce que daf fu muy nar a dem moo dul jeex. Sànnante ay baat, xasante, kii war ma xam ni ko waxatee loolu ci loolu ngeen war a wax na fi jeex. Bu amee Ameth Ndoye li mu wax noonu moo ko tey tey ko bu ne dafaa juum, man bénéfice du doute comme ñeneen ñi ma leen ko accordé fii ci table bi. Yaa ngi dégg, il faut qu'on arrête cela d'un côté comme de l'autre, di sànnante yenn baatu ñaaw yi, loolu baaxul, il faut l'arrêter. Ci yooyu ngeen war a wax. Ameth Ndoye dafa juum, warul wax loolu, même au-delà du fait qu'il soit premier ministre wala président de parti. Erreur wax la, te erreur wax yooyu am na, du Ameth Ndoye kese de, am na yeneen ñoo xam ne jiitu nañu wax nañ ko Ameth Ndoye, ñoo xam ne sax ñu ngi ci opposition bi nii, te loolu daf fi war a jeex. Ci yooyu ngeen war a wax, nañ ko arrêter, nañu calmer le jeu.
D'accord.
Qu'on calme le jeu et qu'on se concentre ci li nga wax nii. Waxtaan bi ci li mu waroon gën a nekk mooy léegi ci yan voie la ñuy dem, ci Ousmane Sonko ci yan la tënku pour régler le problème de l'électricité. Dégg, bàyyi ma, bàyyi ma, problème électrique, wàññi courant bi ak wàññi carburant bi. Ci yan la tënku, nan la ñuy def pour que affaire bi mu.
Oui, yow wax ngeen dafa néew.
Non.
8 à 15%.
Non, kii rek kañ. Mais dama ne xool yooyu dañuy wax nan la ñu war a mën a def ci ban yan voie la ñu war a jaar. Et puis kañ la koy def.